Nag kenn ku ne xam na ni du jaaxal képp ku xam njabootu Cheikh Ibra, ndax bokk na ci li gën a siiw ci weer wii la sang bu tedd ba, murit bu mag ba, Baay Faal ba, dajeek Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jox ko boppam, waaye liggéeyal ko li mu koy liggéeyal ba Yàlla faye ko lii tey. Kon président am na mbégte lool ñëw teew, waaye nag bokk ak yéen li nga xam ni naqar la, tiis la mu dal ci réew mi yëpp, te bu yemoon ci Cheikh Mamadou Mountakha mu doy, waaye muy dana ñëw jàkkaarloog sëriñ bi, jàkkaarloog njaboot gi yëpp. Ci nu mu gën a gaawee rek, bi muy ñëw ànd na ak njaboot gi mu baaxoo àndal yëpp, nga xam ni fépp fu muy dem dana faral di ànd ak ñoom wala seeni naataango. Ñu man cee lim monsieur le ministre général Jean Baptiste Tine, man cee lim ministre directeur du cabinet monsieur Mary Teuw Niane, man cee lim monsieur le ministre Cheikh Diba, man cee lim monsieur le ministre Moussa Balla Fofana, man cee lim monsieur le ministre Alioune Badara Dione, waaye man cee lim monsieur le ministre Cheikh Sakho Djimbira, man cee lim itam monsieur le ministre Ousseynou Ly, man cee lim directeur général affaires religieuses muy monsieur Djim Dramé, waaye man cee lim Soxna Aïda Mbodj mi jiite DER, man cee lim mboolem administration bi yëpp ci région bu Diourbel. Teertu nañu président ànd ak moom fii tey, gouverneur, préfet, sous-préfet ak mboolem autorité administration bi yëpp. Waaye nag bi ñu duggee ci dëkk bi, ki baaxoo dalal gan ñi, Yàlla def mu jiite mairie bu Touba, muy Serigne Abdou Lahad Ka, dalal na ko ànd ak moom ci sëriñ bi, waaye gunge si ko fii. Waaye bi mu ñëwee fekk fi njabootu boppam, buñ ci tuddee Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii honorable député, dana doy sëkk, ndax président de tànkam diis na, waaye fépp fu yéenam daj tànkam waroon faa teg, ma ngi ko fay tegal tànkam ci dox ak wax ak jëflante bu rafet, di ko fa tegal tànkam ci turu gouvernement bi yëpp. Kon Serigne Cheikh, jërëjëf ci taxawaay bi, yaag njaboot gi nekkal président fii ci dëkk bi ak premier ministre ak membre du gouvernement bi yëpp. Mboolem directeur généraux yi ñoom ñëpp ñi ngi nii toog, mën nañ cee lim Serigne Alioune Kébé, Serigne Amdi Moustapha Mbacké, man cee lim itam Serigne Assane Mbacké, waaye man cee lim Biram Diouf, Baye Jili Gaye ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñëw nañu teew yëpp. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Mu jël kàddu gi jox président mu jottali njaalam, gisee nag sëriñ bi ci biir, waaye nee na nag mënut a ñàkk a jàkkaarloog soppeem yi, njaboot gi nga xam ni xel yépp dem na ci keroog ki nga xam ni mooy jëmmam, moom mii muy jëmmi kooka, muy monsieur le premier ministre monsieur Ousmane Sonko. Keroog ba mu tàbbee ci kër Cheikh Ibra, sol njaxas, sol mbaxana, takk ndiggam ba doo ko xàmmee ci biir kër Baye Fall yi, kóllëre googu moom nee na lu ko waay defal jëmmam nga ko defal, te wax na ko Serigne Cheikh léegi, ñu déglu ko mu jottali ko boppam ci njaboot gi.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi doore kàddu gu nuyoo, di nuyoo jiital ci kilifa gi, gannaaw bi ñu ñaanalee sang bu màgg bi di sëñ Muntaxa Basiir, yal na fi yàgg te wér, di ci toftal sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xamante ne fekk nañ ko ci biir sànq, waxtaan ak ñoom, mu ñaanal ñu. Ñu andi woon kàddu gu nuyoo ci weeru tedd gi di kàddu gu ziyaar, mooy tànk yi nga xamante ne moom lañ fiy dox. Waaye Yàlla def na fan yi ñu génn ay tiis yu bari teggaloo ci njabootu sëñ Touba, li ko dalee ci sëñ Daam ba ci sëñ Amdi Moodu Benda Fall mi nga xamante ne moo nekkoon xalif fii te bu mu dëddoo yàggul, ba ci Daaru Muxti gële nga xamante ne bu ñu jógee kër Daam fa lañuy dem bëgg a dem ak sëñ Moustapha Salim. Ñu ne woon nag dinañ ñëw andi suñu njaal, bokk ak yéen naqar gi, bokk ak yéen tiis gi. Waaye di sant Yàlla gannaaw bu ñu ñëwee fekk leen ngeen tegoo nattu gi, waaye nangu ko tamit te wéyal liggéey bi nga xamante ne moom ngeen sasoo, te ñëpp xamee leen ci di njàmbaar, muy yoonu sëñ Touba bi nga xamante ne ku ko wax wax sëñ Ibra Fall. Muy exemple nag ak modèle yoo xamante ne àdduna yëpp la ko Yàlla jox, waaye Sénégal fii ku ne, rawatina ndaw ñi, ñu gis nag ci tànk yi ngeen taxawee. Loolu laa ñëwoon feddali ci kóllëre xalif bi, waaye feddali ko ci kóllëre ñëpp ñi nga xamante ne njabootu nañ ci moom. Kon du ñu def lenn rek lu dul ñaanal wuy dawlu gi, Yàlla yërëm ko te xaari ko aljanna.
Ci weeru koor gu tedd gi ñu nekk, te sëñ Amdi Xadim yi nga xamante ne Yàlla teg na ko fi, Yàlla dëgëral tànkam, may ko wér-gu-yaram ak gudd fan ba mu wéyal liggéey ci nu mu ko bëggee, ànd ci ak njaboot gi yépp. Wax naa ko nag, lépp loo xamante ne taxawaay la ci jàppalante ci diggante njaboot gi ak nguur gi, dinañ ci taxaw ci wetam, taxaw ñun ñëpp bootu ci gannaaw Sëñ Muntaxa ci liggéey bu nga xamante ne sumb na ko te mu yaatu lool, waaye doon njëriñ kese ngir luñ ci mën a matal, nuñ ko mën a gën a tabaxee mu sori rek, ñu bay si suñu waar te di ko def nag ak mbégte gu rëy, di ko def ci cëru doom, di ko def ci cëru taalibe, waaye di ko def tamit ci cëru président de la République, nga xamante ne dañuy jàpp ne lëkkaloo ci diggante état ak këru diine yi lu ñu war a fësal la, lu ñu war di ñoŋal la, lu ñu war di rataxal la ci jokkoo joo xamante ne bu ñuy jàppee côté bi, ñuy jàppee côté bële, ci diggante état ak këru diine yi, bu ñu yëkkatee dinañ gis ne lu ñu tabax ci doomu aadama, ñoom ñu wëlbatikuwaat ñu war a tabax réew mi, nañ ci matal suñu yéene bu baax, incha Allah. Loolu moo taxoon bu ñëwee ñu defoon direction des affaires religieuses, ñu def liggéey bu rafet, ñu ngi wéyal organisation bi, waaye incha Allah li suñu yéene bu ko Yàlla jàppale ñu matale ko, di ngeen gis ne taxawaay gi war état war ko taxawu diine gi ñu lëkkaloo, dinañ ci am ay jéego yu am solo, te ñu yaakaar leen ci nag, di leen ci xaar bu baax a baax, te sax mënuñu leen xaar feneen ndax foofu lañu leen xàmme. Kon sant nañ Yàlla bu baax ci gannaaw bu ñëwee fekk jàmm, di ñaan Yàlla tamit ñu bàyyi fi jàmm ju yàggati sax dakk, ngir taxawaay gi nga xamante ne ñëpp rafetlu nañu ko, ñu mën ko wéyal. Kon loolu moo nekkoon kàddu yi ma bëggoon yëkkati. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadou Bassirou, Sëriñ Abdou Khadir Mbacké, ñoo ngi lay nuyu te di la ziyaare ci bis bi. Taxawaay bi rafet na lool ci kër Cheikh Ibra. Yàlla na yàgg. Lu ñu bëggut lu moom, soxlawul lu dul moom. Bu waxtu bu ne rek yaa nu ko yët muy ndigal. Kon noo ngi lay sant di la gërëm. Nu door a ñëw nag ci nuyu kilifa réew mi, monsieur le président, noo ngi lay nuyu di rafetlu sa tànk yi la tax a jóg ba ñëw fii tey. Ndax su fekkoon ni da ngaa yem ci Sëñ Muntaxa jaale ko ko it, sëñam ni dara du ko ci naqare, ndax da xam ne def nga lépp. Waaye nag mu ñor la ak mu métti la ni mu nu méttee, xam ne lii lu métti la, ndax du naqar, ndax jëfi suñu borom kenn du ko naqaroo. Waaye nag dafa metti ci noonu nga dëgg say tànk ba agsi fii jaale na ko, ñu ngi la ciy sant, di am ci yow mbégte itam ci loolu yi nga def. Ginnaaw bu loolu wee itam, leneen li ma ciy dolli ci kàddu mooy njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp a ngi nii, kenn desut. Bo li tax mënoo leen a xàmmee nag mooy waxtu wu ne ñoo gis ñu toog ci suuf sukk rek, xamal ni ci njabootuk Cheikh Ibra lañu. Noonu la ñu mel, ndax defuñu sëriñ bi mbokk, dañ koo def sëriñ ni yonent bi ne ko suñu borom digalee ne ko wutal wasila, moo tax nuy wut wasila, jël suñu bokk jébbal ko sëriñ bi, def suñu bopp ay taalibe. Loolu moo tax melokaan bi mel nii ñu mel. Waaye nag dama am lu ma dégg ñu di ko wax. Dañu wax ni président dafa bëgg a yóbbu réew mi fu mu mës a nekk ci aw melokaan. Ma defee ne nag loolu ay wax du ko def, jëf a koy def. Te ñi nangoo liggéey te jëf mooy njabootuk Cheikh Ibra Fall gi laa bëgg nga xàmmi leen te jëf leen te ñoom, jox leen loxo. Soo ko defee li nga bëgg di nga ko am, ndax réew mi fi nga bëgg mu jëm fa, ab jëfkat te kuy jëf te du ca boolee wax te jub, moom rek moo ko mën. Te ñooñu mooy njabootuk Cheikh Ibra Fall, ñoo nangoo liggéey te jub. Ca Senghor ba fii ne mosoo dégg benn banque bu ñu la ne doo ku bokk ci Cheikh Ibra Fall amee na fa dërëm, mosoo ko dégg. Boobu nga tàmbali di ko laaj lu. Kon ñooñu nangu ñoo liggéey, lu ñu am rek nii lañ ko def, moo leen ko may. Kon président, maa ngi lay ñaan yow itam, sa tànk yi rafetlu nañ ko lool, waaye noo ngi lay ñaan nag su ñii nga geesu leen ci fu ñu liggéeyee ak lu ñu liggéeyee, matériel ak suuf. Boo ko defee rek réew mi dina avancé. Jërëjëf.